Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, taalif bi noo ko def di ci wax tolluwaaye lislaam fii ci Sénégal ak gaay diine yi. Bismillah. Jox leen ma nopp yi te taataan xol yi. Tey jii danaa fi wax lu ubbi xel yi. Imaam yi ak ustaas yi réew mi topp, am na ci ñoñ jot nañu xool seen bopp. Imaam bu jëkk Yàlla rek la daa xool, lu xew mu jug te du ca wut lu dul yool. Di tuddi doom, jullee ji néew, di jiite ji ca jàkka ya ak jumaa ya, nit ñey julli ji. Lu ëpp tey ci sun imaam yi réew mi ñoo njëkk réer ngir topp riir meeg koom mi. Ndakaaru moom ñoo dikk jël raw gàddu ngir fa ñu teg imaam ya ak ñay noddu. Léegi-léegi waaye ñëw dal di génne xaalisam boqal imaam ak noddukat ba ñaan lu dem. Léegi-léegi waaye ñëw indi meew ak suukar boole ca ceeb jox leen ñu yóbbu seen kër. Tabaski it dañ leen di woo may leen xar, koreet ñu jox leen xar tofal ci ay sër. Yemul ci yi, dañ leen di yóbbu Makka, bu at mi jeexee it ñu jox leen azaka. Mbir yi ci am tax na ñu bari nag ci ñoom dañuy xëccoo jumaa ya ngir séenu ci koom. Léeg-léeg nga dem jumaa, imaam bay jiite fit lay doxee, xamul fu saar yay féete. Xaaj bi ci ñoom xutba ya dañ koy bindulu. Seen fit wu rëy tax na ëllëg duñ noppalu. Xaaju jumaa yi ña ko yor juboowuñu, kuñ fal nga bég, kuñ wàcce mag naa jubuñu. Ñooy digle yiw, luy jur safaan ñoo koy tere, te ñoom ñu koy wax duñ juboo ngir intérêt. Man li ma jaaxal, jàkka yeeg jumaa yi duñ yegg mukk foofi aw gis kees yi ñu teg ca mbedd ya te naa lu waay am defal ci néegu Yàlla bii moom lañ fi am. Lu ñu woote ba mat paaye daaj yeneen i kees di woote waat jël jàkka lal ci business. Xaaju jumaa yi sàppe gay na ci kanam, patron yi lañ fay teg di xaar ci ñoom dërëm, jël gaa ya xam teg ca ginnaaw ñuy xoole, te fuñ gagee ñooy àddu may leen doole. Léeg-léeg ñu naa fii daal ku santul nangam doo doon imaam, fol li ñu jub am xam-xam. Ñépp bonuñ, waaye lu ëpp nag ca ñoom bu ëllëgee danañ layoo fa seen borom. Naa bàyyi ñii te ñëw ci sun ustaas yi. Ñi ëpp réer nañ, réeralaale gaa yi. Ñoo daanu gindi, daanu xir ci xam-xam, fekk ku réer ñu yee la def la kàngam. Tey ñu ngi ni xas ca télé ya ak ci rajo ya, te xaaj ba kat xamuñ la am ca téere ya. Fii Sénégal kuñ gis nga wax làkku arab, ñu dee ni luñ ko laaj mu indil leen jawaab. Am na ci ñoñ xamuñu tus, maag ñooma yam. Léegi-léegi jeeg ji dal di woote conférence, sol col gu bon dangal di saf kuy waaja danse, wooyu ji oustaz ni ko kaay nga waar nu, yow saf xorom moo tax sa waxtaan neex nu. Mu nekk fay comédie yor waxi cagaam, jeeg ja di ree wër ko mu manqué mel ni ñoom.
Monsieur le maire, monsieur le maire, baal ma de, les gosses là, baal leen ma, xam naa dinañ ne paa bi caga la.
Léeg-léeg nga dem ay jàng waajee waxtaan day lee ba koy comédie wooy fa quraan. Béy wa juróon ñaari si ndax yoroon xeex, muus maag jinax ja, nit ña ree ba temps ba jeex. Luñ leen fa jox ñu yóbbu jëndee koy ginaar, reer ca ba suur, denc ca may ca seeni meer. Ustaas yi tey lañ gën a tas ci réew mi, bon nga di yokk foofi dem gis ruur mi.
Bisa nga ñëw ñu juutal ko, di ko rokkos, di ko rokkos, di ko rokkos.
Gis nañ fi daara ndaw ña yor seen téere teg seen mbalax di fecc naa na góore. Bëgg la jël ak bëgg a fo ci lislaam tax na ñu xëy indil nu festival salaam. Te xaaju jàngkat yi def nañ Youssou Ndour muy seen idole, jël ay wayam ngir di ca dóor. Réew mépp a gis ustaas bu jug taal ab rajo teg Youssou Ndour di diglu ay bojo bojo.
Bu ma daje woon ak Youssou Ndour, man dinaa ko may 10 000 francs. Ni ko nag xam nga 10 000 moom bu ma la koy may du dara, mais pour walla ni kontaan naa ci bojo bojo bi.
Fii Sénégal ñi jug di wax ci diine, xaaj bi ci ñoom waye di lañ leen miine, te moo ne ñii ñoo jug di wax ci lislaam. Njiit nag bu réeree surga moom luy àtteem? Sëriñ si it xaaj bi doxuñ ci lislaam, dañ koy dundee di dunde barkeb seeni maam. Li ñu war a wax bari na, mbir yi ñu war a xeex bari na lool, jot na nu jug te bañ a yeex. Nit ñaa ngi ñëw ci réew mi indaale gone, jox leen ni pot tas leen, ñu leen di gis fu ne, ñuy yàq deru daara ngir foo leen fi gis teg leen i donga. Daara rek lañ bëgg a tas. Oustaz bu jug ngir bëgg a foo ko comédie, jot na nu jug rek le ko ba mel ni midi. Saa su ne ñuy kaas góor jigéen ñeeg lesbienne, xëy gis franc-maçon yi ñëw dooleel si leen. Te lépp nun la noo jugul ba jug waree, lu na di xew nuy door a wax ba mbon wëree. Luwaa bu ñëw nu voté fekk diine lañ bëgg a xeex daaneel ko mooy seen yéene. Noo toog di xool bañ daganal fi ay caga, ñu ne fa ponti jaay di wër ba Sandaga, baar yeeg auberge yi ni xas ci Sénégal. Yii rek a tax suñ ndawi réew seen bon gi teel. Sàngara seeg bon baa ngi nii di daw fu ne, ci biir école yi sax dafay jaay saa su ne. Tey daganal nañ daganalu secret.
Lees benni góor jigéen ñi kenn du leen tere. Fii la ñu jàppoon góor jigéen fa boori Mbuur, xëy bàyyi leen ngir am luwaa bu leen di yiir. Ñoo nga fu ne Tuubaa de diine lan fa miin, te barki démb lañ fa jàpp góor jigéen. Yii yëpp ñëw ci réew mi, gaa yi xoole la leen di ñëw, ngeen door jug di yoole. Fan yi Rihanna jug taxaw ni day ñëw, ngeen ni du ñëw ci réew mi ngir doonul ku yiw. Ñëw na ba dem, bu ëllëgee keneen ñëw. Bon ngi fi xew, buñ ci jugul dee gën a law. Ñi naa Rihanna dana yàq xale yi, ñoom bañ bone yàgg na. Xoolal télé yi, ngir at mu ne ndaw ñi fi dàq jàng dañ leen di jàngal way ñu dëkkee jeng. Mag ña di tëddee ndaw ña, ndaw ña seen biir far di tëddante. Am na daaw ndaw su fa biir. Yéen ilimaan yi xutba, yéen ustaas yi, wax leen ci yi moo gën te wàññi coow yi. Imaam Rafaa'i doomi Cheikhi Fallu moom yàgg naa xeex mbon gi, maa ko wóolu. Sama xarit bu baax imaam Maxtaar Sarr moom yàgg naa dénoncé yii, mooy jàmbar. Waaye lu ëpp nag ca ñoom kenn du ca wax, dañuy dundee diine di dóor ak dinu nax. Saalihu Gay Badar.
Mbokk internet yi, ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm ci topp.